Daara ji ngir wane liggéey bi. Loolu lu ama am solo la. Fii may wax ak yow nii, sëñ Moustapha, boo ma bindaloon A B C D ba Z, mënuma koo tari, mokkaluma ko. Barki sëñ Touba. Waaye lu ma bëgg a def, mën naa ko def ci loo xam ne tubaab da koy def. Waaye A B C D ba Z, mokkaluma ko. Loolu grâce à sëñ Saliou. Tey bari waa na ku lay gis sax mu jàpp ne sesti nga jóge wala da ngaa jaar wala jaar sesti wu sëñ Saliou lañ jaar. Mooy koo xam ne da ngay gis école journaliste, école bu ñu laan la école bi général la, day def lépp. École générale mooy sëñ Saliou. Ku ne ci daara ji di nga mën a taalif, te kenn kuy daan jàngale taalif ci biir daara ji amul, waaye di nga ko man. Am na man sama mag mi ngi dawal tracteur, am na ci diplôme, ci daara ji la ko mane. Lu baree baree bari loo xam ne da ko doon def ci nit ñi, li dafa dëggal li sëñ bi doon wax ne lam doon sol moom, moom rek moo ko xam. Sëñ Saliou moom lim représenté loolu moom rek moo ko xam, te loolu réussir na ko. Moo tax Bawol Bufta bi am ci continuité wu sëñ Saliou rek la ñuy ne, waaye duñ ko génn mukk, ndax loolu nag moo ko sañ, moo ko yeesal, ndax laajoon na suñ borom ci Sëñ Tuubaa, laajoon na suñ borom ci wan yoon moo des ci géeju gi ñu war a géeju ngir yegg ci Yàlla, te awaguma ci ma aw ci, mu mel ni tout tànk yee desoon. Moo tax as-saalih alladi yukammilul amal, loolu foofu rek nga koy indi, maanaam mébi di sëriñ bi amoon. Sëñ Abdou, xasida gi dafa mel ni bi ko sëriñ Tuubaa di bind, dafa mel ni li sëñ Chouaïb boo xoon ci sëñ Balla Faali moo ko dal. Minha tabaxuru fi ilmi sariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadati yamhu an il qalbi raynan qad yudannisuhu mahwal muqathili an sawbi najasati. Ñooñee ulaayika al xawm laa yashqa jalisuhum, ndax id yaksibuuna muridina saadati. Mahwal muxassili an sawbi najasati. Bi sëriñ bi woote nit ñi wuy si, ginnaaw bi ñu ko wuysee ci biir tarbiya gi, lan lañ ci roota ci moom ak lan lañ ci jàngate ba ku jóge ci moom day mel ni génn ëkkësta dalay dal ba da ngay jàpp ne kenn rek existé ci àddina mooy sëriñ Saliou. Sëñ Abdou.
Santaat bu baax. Dëgg dëgg dina am noo ko xamee, am noo ko fooge. Waa ka waaye boo koy déggaat ci ñeneen nag ni muy neexe daal du yomba leeral. Maa ngi jiital sunuy cant ak sunuy ngërëm nag ci mboolem ko demoon xel ko moom laa waroon a jiital. Daa waroon ci daara ju ñu jaar fa jot li sunuy cant ak sunuy ngërëm yu jóge ci sëriñ bi jëm ca mboolem ñi fa ñëw. Waaye fa ma nekkoon daa sori te fii njëkk a jeex moo waral loolu jotaam. Damay leeralaale tuuti nag tax xañ na ku ma gis ci barab da nga xalaat ni danga ma woo sax ni ma ndax da ngeen di def langam te yëgalu leen ma ko, am na ñu may bind message di ma ko wax. Def gi tamit sëñ bi daa yor loo xam ne yëfi Yàlla la. Inna Allaha waasi'un alim, ñëpp ci bokk. Moo waral fu ci waay yem rek yaa ci yemale sa bopp. Doonte digle wut ni nañ ma defalu bis, bis yu mel nii bu jotee sunu xel day xalaataat ci la ci xewoon. Bis yëpp a yem. Wa zakir bi ayyaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin shakur. Bis bu ne la ci xew rek moo cay jeexital ba saa bu ñëwee loola fokk nag sa xel di ca ne. Bis bi ku tëdd ku yeewoo ku teew ci jàkka ku teewut ci jàkka, saa bu ñëwee ci tolluwaay bi sa xel dana nekk ca la ci xewoon. Loolu lépp rek ak cant la te ngërëm la. Sun borom moom fii da dul kërug fayukaay, fële mooy kërug fayukaay. Moo tax maxwal maqasili xan saw bi najasaati. Xam nga yaa ayyuhal mudassir xum fansir wa rabbaka wa kabir fa siyaabaka fa tahir. Si ablaat laa dégg ma xon ko ni laab day ñett la. Naan la laabal nga jàpp ñëw, nga sangu ñëw, laabal nga jàppi ñëw. Waaye laab giñ jubloo wax siyaabaka fa tahir mooy soxol na set. Gis nga xol Yàlla da koo binde noo xam ni nee na bis penc bu nit ñi ñëwee lim soxla ci nit mooy xool sa xol lu ci nekk. Bi qalbin salim mooy xol boo xam ne lu dul Yàlla nekku ci. Dañoo toog ci benn jataay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Kii njëkk ñëw nituk àjjana la. Kii njëkk ñëw ci jataay bi nituk àjjana la, comme nii ñu tooge. Ñu toog ba yàgg, jekk-jekk ko yamaamaay ñëw. Ah, nit ñi jaaxle loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa, lu mu wax dëgg la, te kii ñëw xam ne nit ko yamaamaay la. Am benn waay mu ne xaaral ma topp ko ba xam lan moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni kii nituk Yàlla la. Suñ demee wax ak moom, mu ne ko man de jikko jénn ji laa yor, mooy lu nit yor yéene naa ko te lu ma yor, lu nit yor yéene naa ko te lu ma yor bokk ko moom. Gis nga nit ni ñuy fóote yére, yére sobe. Xam nga yére sobe, saabu li muy mën a setal mën koo dindi, omo li muy mën a setal mën a setal mënta dindi sobe. Sobe ndox moo xam ne cafka ga, melokaan wa, lawnu ba, muy couleur bi sensible, mu mel ni mu baaxoo mel, moo ko mën a soppi. Moo tax mag ñi bu ñu daan fóot bu njëkk dañuy wax xawma xayut waa kan. Waaye tey boo jëloon sam ndox dugal ko ci kii fóot sàllaax, boo ci jëlee tamit julli gi la ba. Parce que yaa bëgg fa tëyir mooy fexeel ba sa xol set. Ba sa xol setee, kenn mënu laatee am jàmm, kenn mënu laatee am. Bari na lu jafe nit, li ko waral mooy yéene nitub safaan, yéene nit jàmm, ñëpp jàmm. Cheikh Saliou Mbacké loolu ko dalal. Gis nga Moustapha fàggu pour boppam, waaye Yàlla moom bu doon ku ñuy misaal ko way da nga naan koy la.
Waaw.
Saa boo farewoo jaam ñi, mu farewoo say mbir. Ñun de bi ñuy ñëw ci daara ji yàggut loolu, waaye wax dëgg Yàlla këram nga sàkket lañ ko fekkoon, jëmb sàkket yu rafet la daan am. Lañ ko fekkoon de kër ga moom ñun ñëpp a ci yem, comme daan woo ne la kay wét li ma bu guddee da ngay ragal doo ñeme. Muus yeeg lëndamaay geeg desante bi mu doonoon di taa moo tax kër ga daawoo ko ñeme. Kenn ku fa daan ñeme ci ñun dawut am. Waaye nag bi mu farewoo ñëpp rek la ñëpp farewoo mbiram. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam dafa amoon ku ñëw ni ko waa man bu ma bëggee yow Yàlla nga bëgg ma, nit ñi bëgg ma, nan laay def? Dulla nii bi amalin isaa xamalte yow isaa xamaltoo ahabani llah wa ahabani naas. Mu ne ko fexeel ba loo yor bàyyee ko nit ñi, te lu ma yor nga bàyyee ma ko. Sëñ am xam nga ñun ñii ñëpp dañuy dem ci daara ji meluñu woon nii de. Sëñ Béthio mii ñu génne léegi, xam nga nitam ni groupe bi mu mujj bi mu joxe woon bu bari ba bi ñëwee Cheikh Saliou Mbacké di leen a dajale ñoom ñëpp, xam na ni ñii ay mag lañ te nit yi taax taax lañ. Boo fa jógee ñëw barab dëgmal barab bu mel ne jëm xel koom dana la wax la fa xew. Mu woo leen ni leen comme yéen ji am naag pas-pas bi, dama leen a bëgg a leeral la fa ne. Ku ko man fa lillahi alhamdu, ko mënut ñu ñaanal la te nga jàpp ne lépp mën na, ndax suñu borom kenn du dox ba dëgmal ko di dëpp. Wala tanxudul aymaana ba'da tawkiidiha. Maanaam fi mu toll ñàkk julli sax moo gën julli di ko doyadal. Doyadal julli, ñàkk julli sax ko gën. Moo tax suñu borom kenn du dox ba jub ko di dëpp. Saa boo dégg ñu naan donga bi daa doy waar rek, donga ba daa tàmbali te agriwut. Ndax xam nga noo ko wax sax ma xawal ma xasali xan saw bi najasaati. Xam nga dindi dafa jafe. Ñun ñëpp ci daar lañ jaar, meluñu woon nii. Ñun dañ daan toog di ñaaw làmmiñ sëñ bi. Dama Yàlla jéggal, dama koy wax.
Waaw.
Daara sëñ Abdoulaye day jox taalibe yi asaka, ñoom dañuy lekk ceeb. Yow nga nekk ci daara joo xam ni man de li ma njëkk a lekk ci daara, waxuma leen ndékki café wala dara, waaye laax la boo xam ne sànqal sa moom lu mu gàtt gàtt am na ñeenteel.
Waaw, dëgg la de.
Sànqal soosu ñu ngi ko defal ci faay loo xam ne ci faayul sunguf la, maanaam weexal dara teg ci pour nga gën koo ñemee. Booba mbàpp mi li ñuy lal ci kaw lu ñuy xëccoo la.
Waaw.
Ku ne daan na bëgg a raxas yor bool, ndax yor gi mooy la cee des, kalaasu njóobeen gi la cee des. Boo ko jëlee pour nga mën koo jël. Tolluwaay yooyu nag kii door ñëw, yow da ngay doo xam sëñ bi lu mu jublu. Moo tax da nga koy ñaaw làmmiñ. Sëñ bi lu mu jublu lii muy def metti wu yuxu lépp ngay def. Lu ne waaye continuer rek mu jàll ak yow. Benn état ngoog. Boo ko jógee tuuti nag, ndax ñun ñi ñëpp sëñ bi da daan bokk ak ñun di fanaan. Benn bis dama koy nettali sëñ ma dem si Yàlla na ko Yàlla yokki leer. Ma ne ko man de dama daan toog sëñ Abdou Lahat toog bu njëkk da daan dem sëñ Abdou Lahat altine. Bu demee yëndu ñëw, ñoom góoraa ngi may dégg. Talaata xaw ma kër sëñ bi laan def, am na nu mu ko daan demee ba nga daan toog soxna Astu Gaawaan toog, sëñ Abdou Lahat toog, sëñ bi toog ñuy waxtaan, waaye benn baat bu ma ci xam amut. Sëñ ma dem ni ma xam nga lu tax doo ko xam?
Sëñ bi booba xam na ni yow lii ñoru la, booba xam na ni bool yeeg loolu képp la ñor. Waaye biñ demee ba nga xam ne xale yi dañ nañ kumpa, bu mag dee wax ñuy déglu, bu amee gan danaan may leen ma. Ma xool ma xas si li xan saw bin najasati. Xam nga ñaareel bi nag moom sëñ bi booy door a ñëw loo def saagaak loo mën a def du lijjanti. Da la daan këf këf ni la jógal julli. Ma ne mos na maa yéene fajar ni ma jógal julli. Ma jóg doo amut jàpp de, da ngay jóg kàbbar di julli rek. May julli ba yàgg mu ne ma xanaa doy na bokk. Ndax booba xaw ma fajar ñaar
Amul jàpp de, amul jàpp de, dëgg la de.
Ma xool ma xas si li xan saw bi najasati. Moo tax am na foo xam ne jamono bii mu tar boo dawoon ñëw maanaam ëpp sëriñ moom doo ko nawleti. Moo tax bu borom woote yu bees yi ñu sonn ñi la ñuy wër. Am na benn waay bu ma woo ba ma ñëw ni ma saa ay amaana mi ngi may seetaan ni ma man dama laa gis ngay way ma rus, jàng xasida naan way de. Dama laa gis ngay way dama rus. Ni ma ko amee xam-xam ni yow di way. Maanaam xamul jàng xasida way la ko jàppe.
Waaw.
Moo tax sëñ bi suñ borom moo ni man ku ma bëgg a dimbali du ma jël alal ak yooyu di la ko jox, waaye yoon wi ndimbal am laa lay jox. Moo tax sëñ Saliou comme doon sa bunt raw nga. Ma xool ma xas si li xan saw bi najasati. Da ngay dem ba léegi nag sëñ bi day wax ak yow clairement. Ne la gis nga jàng moo la fi indi. Da ngay jàng mbaa am ñun boo demee comme suñu néeg yooyu ndookaa gis naa ngay génn benn néeg njàppandal.
Waaw.
Néeg yooyu am sara la. Sëñ bi da daan bind ñi bañ a jàng ñëpp alxuraan. Wut ay yar dugal ci biir. Xam nga ñu bari dañoo jàpp ne du duma. Sëñ bi lee ille sëñ bi duma ak jàmm nag. Sëñ bi basiran wa naziran. Nit da ngay am yaminu nabi fiha xataaya li ijtida. Gis nga ndijoor bi pour joxe la. Yasaaru nabi fiha xafaaya li si ixtida. Moo tax yàq xasida jaf garaaw lool. Ijtida mooy ki ñëw ngir wut. Ixtida mooy ki dëng te fës te jaamu yàlla. Sëñ bi dafa wut ay yar dugal ci biir. Néeg bunt bu ca sarala ba da koy tëj. Bu la wooyee ba nga ñëw. Nga ñëw mun la yow dégg naa da ngaa bàyyi jàng alxuraan. Boo duggee rek day tëj bi ci des. Jël yar mu tàmbalee dal. Am na benn waay foo xam ni amaana mi ngi may seetaan nee na ma man de saa bi ma duggee gis yar yi xam nga nu ma def? Ma ne ko noo def? Mu ne yar yi laa jël dugal ci rondal gi. Nee na sëñ bi tëj bunt bi ñëw ni ma ana yar ya? Ma ne ko ana yar ya? Nee na ma xool gisul mu jàpp ci nopp bi. Duma yi du metti waaye bu la dumaa ba noppi li mu lay neexale rek booba daanaka jar na duma. Waaw, waaye nag boo demee ba xam nga benn bis damaa woo ak mag gàmmu. Booba gàmmu melut nii ñuy jàng ci kër sëñ bi jàng ba guddi. Ki ma dendal woo ma ni ma saa yi sëñ bi woo na ma taal ma de. Ma ne ko taal? Ma ne ma taal mooy yedd daal. Te nee na bu pare dina la woo. Bi ma ko waxee de yàlla xam na li may jàngat lépp daanaka damay ruube. Di ràbb di xalaat lan laa war a wax sëñ bi moo ko gisee.